Li xew day mel ni kon tel n'est pas le cas. Li ñu bëggoon mooy que ni réajuster li nga xam ne moom moo nekk injustice yi ñu gisoon ci loi bi.
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyuwaat aji. C'est-à-dire coowal L29 bi, booy xool politiciens yi, muy pouvoir comme opposition, bu njëkk au départ ku ci nekk amoon nga ci principe, amoon nga ci ngëm-ngëm. Mais biñ demee ba ci biir mu laal la question de candidature bi muy doon Sonko kese, ku nekk amoon na maanaam pexe ngir xeex ko, ngir bañ injustice, ngir jàppale maanaam nit boo ko tooñee bu yoon tracé da nga ko war a accepter. Mais biñ commencé Barthélémy Dias dugg ci, nga dégg benn mairie de la ville dugg ci, nga dégg sama grand Abdoulaye Ndiaye dugg ci, nga gis ne maanaam dafa am ñoo xamante ne vraiment bu doon Sonko kese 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 dañuy attaquer loi bi. Mais loi bi lim leen laal moo tax nga gis ne ñoom ci seen wàllu bopp maanaam soowatuñ ci, kontaanatuñ ci, te injustice bi fi nekkoon ci Macky Sall moo fi nekk ba tey. Et puis da nga ciy jàng que ne maanaam ana ngor, ana maanaam kàddu daaw yi nga doon wax ne maanaam lii duñ ko fi nangu, génn ci terrain bi marche. En tout cas ñi dee ci xeex yi passé yépp Sénégal, alternance, ñetti alternance yi fi am yépp, ñi fi dee ñëpp, combat yi dee gënuta noble combat bii nii. Mais gisoo kenn wax ci, dafa vite. Maa ciy wax ak yow, à part ñun ñaan kenn waxu ci. Waaw, man ak yow ñoo ciy wax. Maanaam mbir bi moo tax li sama papa di wax rek, ab mbir boo ko sumbee xoolal ndax bu ñëpp bàyyee àttan nga ko. Parce que Sénégal li fi xew mooy dañuy sóobu ci ab mbir wëpp tàccu, boo yëkkatee bu diisee ñu bàyyi, boo ko àttanuloon ndok boo naree bàyyi ñoom nag gàcc dikk na. Xam nga man chaque jour ma wax ko, wax naa ko sam benn gars, ma ne ko est-ce que duñu jéem a implanter régime des affaires quoi, des affairistes, comme tenté nañ régime des politiciens depuis des siècles, amul lu mu jur ci réew mi. Et puis pour man le droit moom dafa am limite au Sénégal, parce que droit dañuy wax le décret présidentiel, crédibilité ba mu amoon, lourdeur ba mu amoon, na mu diisee woon, na mu doon, na mu nekk woon honneur, est-ce que moom la nekk léegi? Parce que lii yëpp lan la, mooy que ne un décret qui ne peut pas secourir à un loi moo fi am, wala un président boo xamante sañut a attaquer décret. Léegi nag man nit ñi daa am lu ñuy wax ci suuf, mooy que ne est-ce que le président demul Cour suprême ngir demander leen avis souterrainement? Man d'accord ma ci loolu. Gis nga nit bu nekkee ci njubadi wala ci ndëngati, boo koy corriger maanaam bul ne dama koy maanaam, xam nga nit ki ba muy wax ne diw yaa sàcc 29 milliards, demul ba si kër Mame Mbaye Niang, xamoon na këram, demu fa pour wax ne waxtaan ak param ne ko delloosil. Mais dafa def conférence de presse tuumaal nit, te ci biir tuuma boobu nëbbu ko kenn, maanaam xuññi sutura jàmbur ak ayibam la ci jublu woon. Léegi yow le président bu fekkee da nga koy corriger, lan moo ci jar di demander avis ci suuf? Man moom boo ma dóoree dama lay dóor, loolu laa gëm. Beneen bi moom mooy que ne nee nañ dañ bëgg a jox El Malick le pouvoir wala Assemblée nationale jàllale ko article 73 pour ils auront l'aptitude de promulguer la loi. Loolu daf ñuy pousser à un président figurant, te man le président ne doit pas jouer au second rôle. Le président dañ ko fi indi pour muy tracer. Léegi nag li leen di ñax ñoom chaque jour mooy que ne dañ jàpp ne maanaam le président Diomaye comme dañ ko joxoñoon warul di agir. Et puis man dafa am lu ma métti ci Conseil constitutionnel. Gis nga réew mi, gis nga Sonko li mu doon wax, système bi dafa exister, système lu exister la. Léegi nag question bi fi ñu koy xool, ndax da ngay yab Macky Sall rek tuddee ko système, wala nga xool Thierno Alassane Sall rek tuddee ko système. Mais système bi mu ngi fi, parce que système bi moo nekk gis dëgg sañoo ko wax, maanaam gis dëgg xam ne diw mi dafa tooñ nit, mais loi bi ñëw ne ko léegi. C'est-à-dire lii daf ñu yóbbu ci république des délinquants, maanaam di nga ñëw def ñaawteef, di nga ñëw saaga nit, di nga ñëw yàq nit, te du la tee nga laaj réew mi. Yonent yi sax bañ leen doon maanaam yondi, dañoo doon ay nit yu set ba noppi mën a jiite nit. Mais mënoo wax mu dañ bu subaa ñu ne L29 maanaam baal na la, da nga war a doon candidat 2029. Loolu pour man yob nit ñi la. Léegi nag Conseil constitutionnel pour man bu fekkee tas dagan na ca nañ ko tas, parce que man justice mooy bu nit ñi amatul pexe yow nga ñëw tranché. Yow justice boo xamante ne bu la nit waxul ne waxal ci lii doo ci wax, loolu justice la. Yow mu ngi mel ni ñu ne gendarmerie léegi ku ñu toj sa bopp, ab gendarme bu ci tegee bëtam boo demul réclamer ci porte plainte du ci wax. Ab gendarmerie bu ñu gisoon léegi infraction boo xamante ne Agression dañuy interpeller, duñu xaar nga ne lañu nga daw ba ci ñoom naan leen dañ maa agressé, sama chaîne lañ xëcc am déet. Pour man, mutisme dafa am au niveau du Conseil constitutionnel, parce que gis nga homme politique yi, chaque jour del xool dañuy tey ñoom ñooy tey loi bu ne am limitam pour ñu am porte bu ñuy duggee. Pour man, lii c'est le cas force majeure boo xam ne ku Conseil constitutionnel moo ko waroon traité. Muy benn. Deuxième bi, nga dégg ñu ne dañuy dem defi cour constitutionnel. Léegi ci cour constitutionnel boobu, kenn gisu fi le président de la République. Les limites bi Conseil constitutionnel am ba nit bu tooñee, boo demee def recours, boo demul def recours, da ciy maandu. Ñoom dugalaatuñu ko fële de, parce que ba tey fële la fa newoon moo fi ne. Ça veut dire jël nañ ay milliards ci Conseil constitutionnel, dem defi cour constitutionnel, te amul benn coppite ci réew mi. Pour man loolu tooñ la. Mbir mi, le président Ousmane Sonko, opposition à travers Macky Sall, Ousmane Sonko à moitié opposant dans l'opposition, ñoom ñëpp pour man dañoo nekk ay complices. Léegi nag lenn moo ci am, dañuy nëbbatoo pour naan élection inclusive et transparent. Kenn ñaar ñoo ci bénéficié wu: kenn ki criminel la, kenn ki ab délinquant la. Parce que Ousmane Sonko, li ñu ko jàppe woon, su ma jumul, délit la, Barthélémy Dias crime. Léegi nag république des délinquants et des criminels, bu ñu ko bëggee samp, pour man Conseil constitutionnel moo war a wax ñett. Gis nga, c'est-à-dire Macky Sall bi mu waxee day def ay troisième mandat, troisième candidature, ñun ñëpp lan la ñuy baaxoo? Ñu ne amatuñu woon yaakaar ci Conseil constitutionnel, mais suñu xool bu dellu si waatee, parce que la mu defi yoon Macky Sall la nekk, loolu du fi am. Léegi Macky ak Sonko nag, kan moo war a mën a ëpp pouvoir ci au niveau du Conseil constitutionnel? Pour man daa am ñoo xam ne dañuy dund ci réew mi, ñun ñu leen di bàyyi ak li ñu bëgg, seen bëgg-bëgg. Gis nga fii, comme woote ay grand théâtre mu fees wala woote stade Demba Diop mu fees, bu la jayee ba nga foog ne yaa nekk ci dëgg, pour man yaa ngi nax sa bopp. Popularité ne veut pas dire que loyauté. Mais nag Ousmane Sonko, booy xool, dafa mel ni gars yi dañ ko ragal, maanaam ñemewuñ ko. Lu ko neex lay imposer ci réew mi, maanaam tey di balafrer loi yi, di saaga magistrat yi, ministre bu ne jote naax yow fii. Léegi man nag li ma comprendre moom, nit bu lay xeex da nga koy xeex, parce que Sonko sax santaanewul nit xeex la nga toog banque say baaraam. Sonko moo ñu ko jàngal ci école am, moom moo wax ne nit bu la xeexee demal nga xeex ko. Léegi moom saaga na fi ay magistrat, wax leen lu ne ay corrompu lañ, gëmuñu dara. Bañ na ko sax, rus na sax pour wax ne magistrat yëpp baax nañ. Chaque jour buy wax baax nañ daaneen, mais nag am nañu ci dëng. Maanaam xalaatul wax ne juridiction bu Sénégal baax na, day ñëw ne non, am nañu ci baax, daf leen di diviser. Te teewut bi mu bëggee, bu mu amee, bi mu amee li mu bëgg, daf ko réussir. Journaliste yi yëpp amul lu mu leen yàqul fii, te bi mu amee li mu bëgg, maanaam daf ko am. Amul lu mu dul wax Joomaay, te Joomaay dafa maandu ci mbiram. C'est-à-dire man li may bañ, xam nga Sénégal lenn moo fi ne. Gis nga ñii nekk fi yëpp dañoo ragal ay, c'est-à-dire ay ragal lañ quoi. Xam nga ragal bi lan la? Mooy que ne ñi dee woon Sonko, gars yi di taal Auchan yi, ñuy taal kër politiciens yi, nga dégg ñu naan maître El Hadji Diouf dem nañ ci waañam ba lekk nañ ceeb ba, nga dégg ñu ne la kër Farba Ngom taal nañ ko, kër maître kii, comment dirais-je, Amadou kii, le ministre des sports Matar Ba taal nañ ko, nga dégg ñu ne tiré nañ kii bal. Responsabilité boobu la ñuy daw pour ñoom instant yi, parce que mu ngi préparer benn trouble à l'ordre public boo xamante ne ku ci assumé bu boobaa yow yaa ciy ëppale ci conséquences yi. Loolu nag c'est-à-dire complice la, c'est-à-dire gis nga réew mi ku nekk na nga jël sa aqulaay tàllaa, booy argumenté nga argumenté li nga xamante ne bu ëllëgee sa responsabilité di nga ko ci tirer. Mais tey koo ci mënte àndal ñoo yem. Yow loi bi nañ waxante dëgg, est-ce que trois mois ci ginnaaw ku la waxoon ne loi bi day jàll dëgg? Ça veut dire ñoom système bi ñu doon wax dañoo retourner système bi def ko à beneen forme lañ ko def. Xam nga système bu Macky Sall dañ doon wax ne mafia lañ doon def dans les entreprises, dañ doon sàcc ay visa, dañ doon maanaam def li nga xamante ne mooy corruption et consort. Mais bii moo gën a grave parce que dañoo jël système bi orienté ko maanaam ba balafrer le Conseil constitutionnel, maanaam tënk Conseil constitutionnel ba muy gis injustice du ci mën a wax. Pour man nag Conseil constitutionnel lu ko waaye doon tagg.
Non, Conseil constitutionnel dina ci wax parce que je pense que.
Waaw.
J'espère que dina réagir ci loi bi.
Waaw.
Kenn xamul nag ba xam day wax ni aw ma ci comme ni muy faral de parfois, parce que nga dégg mu ni ñu jox ko loi, peut-être mu ni amu ci xalaat wala amu ci ay compétences du genre yu mel noonu, mais j'espère que lu mën a xew dina ci réagir.
Waaw, même maître Tall wax na loolu. Maître Tall nee na Conseil constitutionnel dina wax ci. Xam nga maître Tall sax, yow ni nga ko waxee nii waxee ko noonu, dafa ne candidature Ousmane Sonko Conseil constitutionnel dina ci wax.
Ah, pourquoi mu bëggoon ni c'est la candidature?
Waaw, te nag Barth mu ngi fi, waxu ko. Maire bi nekk biir xaw ma Xombol te L29 jàpp ko.
Waxu ko.
Waxu ko. Ablaye Ndiaye mi nga ne mëntul dem élection ndax L29 moo ko jàpp, waxu ko. Mais dafa ne Ousmane Sonko, c'est-à-dire ñoom dañ foog ne conseil constitutionnel seen néegu ndey la quoi.
Ah, kon léegi d'accord nañ ni cette loi a été faite justement pour Ousmane Sonko.
Waaw, C'est-à-dire Seneweb la ko waxee.
Mais ñoom bàyyi woon xel ni loi bi ñu koy abrogé, am na ñeneen ñoo nga xam mën nañ ci bénéficier wu.
Lijjanti wuñu Barth. Boo leen waxoon kan ak kan la jàpp, xamuñu ko.
Ah, bàyyi wuñ woon li xew buñ xamoon ni baax da ci bokk, il ne faut jamais faire ça.
Moo tax ma ne ñoom dañoo jàpp ne conseil constitutionnel seen néegu ndey la quoi. Tey boo waxoon néegu ndeyu Sonko, dañ lay naan maanaam conseil constitutionnel. Ñoom loolu lañ jàpp. Te pour man aji loolu yàpp askan la, yàpp sa réew la. Xam nga, c'est pas par hasard ñoom ñuy wax ne lu fi nit liggéey ci gouvernance de 1980, de 1900 ba tey, système bi baaxutoon, Ousmane Sonko moo ko ñëw changé. Xam nga ñoom loolu la ñuy wax. Mais del xool, bu dee Macky Sall, bu dee Macky baaxut, fexe na ba njubbadeem askan bi la ko doon won, dina paaje di corruption. Dugul ci justice, dugul ci droit. Abdou Diouf, loo ko mënta wax, bu doon dafa dëngoon tamit, askanam la ko maanaam. Bu doon da doon dafa dëngoon, askanam la ko jaay.
Waaye falsifié ay loi.
Waaw, mais ñii nag seen jub ci lim leen xiir mooy ko ne porte bi nga xamante ne conseil constitutionnel nee na boo ma laajul ci lii dama ciy maandu. Foofu lañ ibbi, maanaam basé wu ci. C'est-à-dire loi njublang la, parce que loi boo xam ne délinquants yi ñoo ciy bénéficié wu ak criminels yi. Léegi nag Sénégal, est-ce que war nañ maanaam choisir ab criminel di leen jiite? Criminel nag bu yoree réew, fu mu ut financement du am.
Waaw.
Mooy benn dëkkam du jëm kanam. Signature am du am crédibilité, parce que càngaay laataa ngay digle sangu day fekk nga set. Mais munoo fekk ay imam ñu set, duñ lekk alalu jàmbur, dañoo téye seen tànk, bàyyi ñu woon maanaam bëggu di dem ay Sweet Beauté, yaa ngi comprendre?
Ah ouais.
Toog seen kër, yow mi dox ba mu neex la. Convention bi réew mi tegoon ne maanaam njiit day gàtt tànk, yow respecté woo loolu ba pare bëgg a jékki ñëw ne dam leen jiite. C'est-à-dire gis nga daayira sax boo ko jiite, day am ay réformes.
Normalement.
Waaw, kon ñii nag ñoom seen système bi ñu doon wax, c'est plus grave, parce que ñii ci système bi ñu nekkoon, sàcc la woon, corrompre, wax lu dul dëgg. Mais ñii dañ fekk li nga xamante dafa sacré, muy conseil constitutionnel, ñu ñëw jaar fa. Moo tax dama foog ne conseil constitutionnel dañ ko war a dissoudre de un. Buñ ko dissoudre, ñoom ci seen wàllum bopp li leen yoon may à ce que maanaam ñaari nit bu ñuy tojante bopp, buñ ñëwul ne leen àtte leen, ñu doo leen ci wax. Pour man réew mi soxlawul loolu. Réew mi xam nga lu mu soxla? Maax yow bu ñu xeexee, su ma demee conseil constitutionnel ñu wax ci. Maax yow bu ñu xeexee toog, bu ñu demul sax conseil constitutionnel, bu ñu séenee ne ñaar ñi ñu ngi tojante bopp, bàyyi ma dem wax ci. Mais loi buy maandu, est-ce que jar na ko? Pour man bi ñuy voté loi, waxuñu woon ne nañ teg conseil boo xamante ne ñaar ñi bu ñuy tojante bopp nañ ci maandu. Man de bëgguma dëkk ci réew bu mel noonu. Pour man conseil constitutionnel daf ci war a ba pare jox Ousmane Sonko. Rafetul quoi. Boo nee Barth léegi day dem 2029, ñu ne lan moo ko aaye woon dem? Ñu ne dafa rey nit, tiire bal, parce que loolu la justice wax. Dañ jàpp ne Ndiaga Diouf, Barth moo ko rey, loolu lañ jàpp.
Ok, alors mais Cheikh, ci loi bu fekkente ni si justement mbir mi jàll na, conseil constitutionnel validé na ko mu jàll, Barth retrouver ses droits, est-ce que tey jàpp nga ni bon, Pape Djibril Fall, il est sous chaise éjectable?
Waaw, léegi nag man foofu tamit dafa war a bëri ay réflexion. Xam nga Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall moo toppoon ci ginnaawam. Mais biñ ko tëjagul, amul xelu wax ne Pape Djibril, comme yaa ma féete ndaw, demal assemblée. Mais da tey gii nii ñëpp ñu ngi xaar pour Pape Djibril bàyyi. Yaa ngi dégg? Léegi est-ce que Barth dina dem wax Pape Djibril Fall ne li nga teewoon ci assemblée jox ma ko? C'est un peu anodin.
Maanaam Pape da ko ne ñëwal, wala Pape ni ko ñëwal jël sa chaise.
Parce que man loolu laa jàpp, parce que bi dara xewut, yéenewu ko ba ne ko kaa jël. Te bu tëboon rek maanaam gis ne Pape Djibril borom xam-xam la, am na compétence, c'est un homme du sérail, day génn ci terrain bi. Fekk justice jàpp ko, mu ne ko kaa jël, dinañ comprendre. Mais ki nga xamante ne maanaam justice épingle la, moo tax nga joxe sa fauteuil, gëw ma ne bu la ko justice delluwaatee di nga dem ne kaa jël. Comprendre? Te man beneen bi mooy que ne bu fekkoon Barth dëkkul Dakar, gëm naa mu delloowaat ki nga xamante ne mooy fauteuil am, muy comment dirais-je, Pape Djibril Fall. Mais Barth, poste de députation mu doon maire Dakar daf ko gënal. Loolu tax man ma jàpp ne comme Pape Djibril Fall dafa dëkk fële nga xamante ne mooy Caajaay, walbati ko doon maire, pour man Actuellement Barth, li mu mën a def, li mu sama xel li ma jox mooy que ne li muy def mooy que ne du xañ gaa bëgg na mairie de Dakar, mais bu ci doolee député day gën. Comprendre léegi nag, bu ko leeroon parce que Pastef moom, avec Pastef, bul basé wu ci loi mukk ba jàpp ne dinañ joxe mbir mi. Parce que Ku sañ a yab Conseil constitutionnel boo yaali ko ba ñëw bëgg a doon candidat mu ëlëm ñëpp.
Ah, lu tax?
Kooku bu la waxee ne dina respecter juridiction yii nii, les juridictions urbaines comme ay mairie de Dakar, seen texte et consort, pour man kooku dalay nax. Léegi nag man diggante nit ak nit, xam naa ne Barth yéene na ko Pape Djibril Fall.
Mais on est en politique.
Waaw, on est en politique. Mais nag ku nangu loolu Khalifa Sall ba xeex ak moom, ngeen weerante, mu am ay audio fuité, est-ce que di nga nangul ku dëkk Caajaay? Loolooy problème bi parce que.
Ah non, mais Barth a été toujours fidèle à Khalifa nag. Loolu moom, Barth a été toujours fidèle envers Khalifa.
Non. Non, xam nga lan la, xam nga même seen diggante sax, seen diggante booy seet, am na ñu ne dil la, am na ñu ne maanaam Barth, Khalifa moo ko ne mer mer loolu nga génn. Bu affaire bi dilaatee, après nga def reconfiguration du parti. Mais xam nga ñàkk a nangul bi mooy que ne, même bu fee nangul na ko, li politique wane, espace politique bi li mu wane mooy que ne seen xaxarante ñoom ñaar moom moo tax Abass Fall yàlla leen ba ñëw jël maire bu Ndakaaru. Pour man, bu fekkoon jubóo bi mu ngi fi, du ñu xoole boo nitu Pastef ñëw jël bilan bi. Yaa ngi comprendre? Mais pour man ci diggante ak diggante, yéene na ko Pape Djibril Fall. Mais bu ma xoolee li xew diggante ma Khalifa Sall, damay wax ne est-ce que ku mayul ku koo dëkkandool Dakar di nga mayu waa Caajaay? Benn bi. Deuxième bi, bu ñu ko xoolee ci côté parcours parlementaire, est-ce que Barth légitimement, bu fekkee dafa bëgg a jox Pape Djibril Fall, bu dee politique rek wala bëgg na réew mi, na ko natt maanaam Pape Djibril bi mu demee, ban proposition de loi la dugal boo xam ne jëriñ na askan bi? Parce que sañ na ko woo mu ñëw, mu ne ko ba nga demee parlement ba tey loo fi def? Bu ko joxul bilan, day xam ne kii motuma
Motuma remplacement, ok.
Waaw, motuma wutu daal, wotu mënuma wutu. Mais tey bu fekkoon ne bu ko laajee dina ko ne: ah, maa dugal loi, exemple loi góor jigéen ñi, man maa ko validé, man maa tax ba tel tel faju, maa def lii, mu teg ko sur les bases juridiques parlementaires, kon bu boobaa day am légitimité.
Mais quoi qu'on puisse dire aussi, Pape Djibril bokk na ci l'un des députés les plus qui ont plus marqué cette législature, quoi qu'on puisse dire.
Waaw, man nag côté diggante Pape Djibril Fall ak kii, man li ma ci gis, bu fekkee maanaam dox yi tey sénégalais, dox yite sénégalais, pour man Pape Djibril apport bi mën a indi assemblée, Barth mënu ko. Mais bu fekkee banditisme parlementaire, comme ñëw xeex fii sëfal ñoom comme Pastef, benn opposant rek laa xam ne ci wàllum fit dañ koy bàyyi xel mooy Barth. Bu nekkee jàmmaarloo Pastef, maanaam doole bi ñuy bëgg a jaay ci assemblée bi, nga xeex ak moom, pour man Barth moo ko mën a réussir. Mais bu fekkee nag comme dem Njagañaaw, dem Kirikoro, dem Somb, dem Bayti, xool seen jafe-jafe, ñëw exposé ko Sénégalais yi, pour man bu fekkee côté boobu rek la ñuy xool critère, Barth mun na ko abal. Léegi nag mun nañ dem ci contexte boo xamante ne comme des fois daa am parti yoo xam ne peut-être dañuy tooñ wala dañuy maanaam xuppe. Buñ tollee foofu nag, bu fekkee ne Pastef tegu nañ ci yoon, parti politique yëpp ni ñu doxee, ñoom ñu doxee noonu, gëm naa ne Barth mun na bàyyi Barth kii mu doxal.
Pape Djibril.
Mais bu fekkee nag dañ tolloon foo xamante ne ay nañ génnee jaase yi, lii ak lii, parce que Pape Djibril duggul ci yooyu, koo xam ne moo yambar rek nga wax ñëpp bëgg a denc ci yow, parce que peut-être mii na ko foofu beneen réalité. Mais bu ñu demoon tey ba Pastef commencé ay affaire u gat sa gat sa taal Auchan, nga xam ne bandi bandi mooy jàmmaarlox moom, pour man boobu Barth dina ko xañ Pape Djibril Fall, mais du doon ngir maanaam xañ ko rek, mais pour jàmmaarloo Pastef, parce que booy Dakar, booy Dakar mooy defar moom.
Ah ouais, merci. Booy Dakar ak booy Dakar. Merci beaucoup, Cheikh. Alors, autre point bi ñu waxtaanee ci actualité bi, bokk na ci li nga xam ni moo daal di nekk mbiru Ousmane Sonko, Mame Mbaye.